أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey di numéro 13 ci sunu silsila bi nga xam ne dañ ciy gaaral boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo soobu yoonu tasawuf, ñoo ko tànn def ko aw yoon seen digganteeg seen boroom. Bari na ci ñoo xam ne nag dañoo siiwee ci tasawuf, ku dudd tasawuf tudd leen. Bari na ñoo xam ne itam ñu bari xamuñu ne am nañ relation ak tasawuf, xamuñu ne naw nañ tasawuf, xamuñu ne jàppe nañ ko aw yoon wu sell, xamuñu ne sëriñ su mag sépp ci tasawuf lañu bokk, donte ñu bari xamuñu loolu. Waaye loolu ku gëstu ci téere yi tuuti da ngay taseeg lu ni mel saa su ne. Moo tax léeg-léeg dañuy boole ay nit ndax bariwaayu ñi soobu tasawuf ci ay boroomi xam-xam. Moo tax léeg-léeg dañuy boole ay nit ci benn xalqa. Tey nag bëggoon nañoo boole ay boroomi xam-xam yu siiw ci benn xalqa bi ñuy taxaw, waaye ak jafe-jafey barab yi ñu nekk ak ñàkk jumtukaay yi tax liñ bëgg a def lépp ñu def ko. Loolu mooy tax daanaka lu ñu am rek ñu doyloo ko, incha allahu bis bu nekk ñu indi dara, ndax bëggoon nañoo def ci boroom xam-xam yi Ibnu Kathir ak tasawuf, al Izz Ibnu Abdissalaam ak tasawuf, al imam al Zahabi ak tasawuf. Al imam al Zahabi moo di boroom xam-xam bi nga xam ne bokk na ci ñi gën a siiw ci lislaam, ñu koy wax Shamsuddin Muhammad Ibnu Ahmad al-Zahabi, mu faatu ci 748, maanaam ku jamonoonte la ak Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhima. Mu bind lu bari moom al-Zahabi moomu, moo bind téere bi ñuy wax Siyaru A'laami Nubala, moo bind itam téere bii di taarixul islaam. Yooyu yëpp ay téere taraajim la mu ciy tarjamaal boroom xam-xam yi. Moom nag bépp téere boo xam ne am na ko dana ca wax ci tasawuf lu baax ak wane ne yoon wu sell la, muy téere taraajim yeeg téere yi muy dajale ay sëriñam ak comme Mu'jamu Shuyukh wala yu ni mel. Waaye nag moom daa am wet goo xam ne daa am ñenn ci tasawuf ñoo xam ne daf leen a kontar, dafay dal ci seen kaw lu bari. Ci côté boobu nag la wahaabi yu ni di fëlle. Zahabi nee na nangam ci diw, Zahabi ba mu ñëwee ba mu tarjamaale diw nee na nangam, fekk ñooñu ay ab lim bu ndaw la boo xam ne fu mu leen fekk rek da leen teg ay baat. Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi itam noonu la mel, ku naw tasawu la, ku ko fonk, waaye am na ci biir tasaw ay ñennet ñoo xam ne moom mënu leen a muñ, wuute na ak ñoom. Waaye du caagee ne tasawuf la amal problème. Loolu moo daal al imaamu Zahabi itam. Al imaamu Zahabi nag moom daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo sóobu yoonu tasawuf. Xam naa loolu lu yees lay doon ci ñu bari. Dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo sóobu yoonu tasawuf. Tey nag ñu raar ñooñu rek lañ bëggoon a boole dajale leen fii. Al imaam Zahabi du caagin dañ koo waxal, moom moo waxal boppam ci taarixul islaam, téereem boobu mu cay tarjamaal benn sëriñ bu ñuy wax Isa Ibnu Yaxya Ibnu Ahmad, ñu koy wax Diyauddin al Ansaari.
Mu ne kooku kii may wax nag mooy Isa Ibnu Yaxya Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Mas'ud. Kooku mooy al cheikh al muhaddis, kilifa la ku xam-xamam màcc la ci xam-xamub xadis, ab muhaddis la. Ñun jàppoon nañ ne muhaddis du nekk mutasawif, loolu la ñu gaa yi gëmloo woon, dara du ci dëgg. Ñu koy wax Diyauddin Abul Huda al Ansaari as-Sabti as-Suufi, sufiyanke la te boroom xam-xam la bu mag ci xadis. Mu ne mi ngi juddoo Sabta atum 613. Ñëw na dëkk Dimashq, dëkk na Caire, Qahira, jàngee na ci Abul Qasim as-Safrawi, Yusuful Maxili, dégg nga, ak diw ak diw ak diw, Ibnu Tufayl, ñi Ibnu Saabuni ak ñu bëri jàngee nañ ci moom. Mu ne moom mii itam jàngee na ci moom, moom Zahabi. Mu ne sëriñ boobu nag ab sufiyanke bu mag la, tey boroom xam-xam te jàngal ñu bëri. Mu ne sëriñ booba nag wa kaana malihal qiraati lil xadis, buy jàngale xadis njàngale ma ak njàngin ma dafa xoromu te neex nam ko daan defee. Xasanal maarifa, xam-xamam dafa rafet sell. Mu nekkoon itam kabiral xurma, ku am orma ju kawe ci bëtu taalibe yi ak boroom xam-xam yi. Mu ne sëriñ booba nag albasani moo ma solal alxirqata, xirqata tasawuf, làmbaayi tasawuf, nga xam ne kuy dugg ci tasawuf daa bokk ci aada yi, dañ leen koy solal. Solal gi mooy sóob giñ lay sóob ci yoon wi. Kon moom Zahabi moo waxal boppam ne diw sàngam moo ma solal xirqata tasawuf. Ba noppi xirqa bi day am silsila. Ba ma ko solalee nag daf ne ma nii la ma ko solalee ca Màkka sama sëriñ ba Shihabuddin as-Sahrawardi. Dégg nga, ak yu bëree bëri bëri. Mu ne kooka nag ku wàcce woon boppam la, ku daan muuñ la, ku daan jaamu Yàlla di ko def ci anaminu sufiyanke yi ak fuqaha yu mag yi. Mi ngi faatu atum sàngam ak sàngam ak sàngam. Kii mooy sama sëriñ, moo ma sóob ci yoonu tasawuf. Zahabi moo ko waxal boppam. Léegi nag tasawuf bu dee lu baaxul la, képp ku ŋàññi tasawuf ŋàññi nga al imaam az-Zahabi. Alxaafiz Saxaawi ponkal la ci xam-xamub xadiis, ñu bëree ko xam, boroom Fatxul Muxiis, boroom téere yu bëree bëree bëri ci wàllu xadiis ak yu ni mel. Xaafis Saxaawi moomu nag moom wax na ci Maqaasidul Xasana ne moom mii dafa sol na xilqata tasawuf, maanaam soobu na yoonu tasawuf. Ba mu ñëwee nag di wax ci wàllu sol xirqa, lubsul xirqati suufiya, mu ne ay mbooloo ci borom xam-xam yi ñoom sol nañu ko, maanaam di wax ne sol xirqa bi amul asloog baatil ak yu mel noonu. Mu ne ah, affaire bi deewul noonu de. Mbooloo ci borom xam-xam yi jamaa ñoom def nañ ko, maanaam soobu nañ ko, sol nañ xirqatu tasawuf. Dégg nga, bokk mu ne bokk na ci ñoom ku ñuy wax ad Dimyaati ak ku ñuy wax az-Zahabi, mooy kii ñuy wax nii, lii lañ soxla woon, ak Abi Hayyan, Abi al-Alai, Iraqi, Ibnul Mulaqin, dégg nga, Burhanul Halabi, Ibnu Nasir, na ma ngoog di dem. Mu ne ñii ñépp nag dañ ko daan sol. Dégg nga, ba wax ne moom sol na ko, loolu wax na ko ci téere bi itam. Dégg nga, kon al imam az-Zahabi moom daa bokk ci ñu soobu woon yoon tasawuf. Wan yoon la soobu nag, maanaam ay caaxaan, ay fecce ki tëgg, ay lan, Wala xam-xam ak sellte ak sa diggante ak sa boroom. Ku xam alxaafizu Zahabi, xam Saxaawi, xam leen ci sunna, xam leen ci bëgg lu baax, xam leen ci xam ne nekkuñ ci caaxaan. Kon tasawuf bañ nekk nag lañu soowu, loolu mooy la wér. Ñoom nag ñuy xeex lépp lu wérul, moo xam muy ñu askan ko ci tasawuf wala ñu askan ko ci diine lislaam. Loolu moo nekkoon seen liggéey. Diingat yooyu ñuy diingat ak di dal ci kaw caaxaankat yi nag daa tax ñu bëree bëri jàpp ne ñii dañoo contre tasawuf wala dañoo naa nga fekk ñoom ñoo nga ca biir yoon wa. Kon mën nañu taxawani foofu. Bëggoon nañoo indi Ibnu Kathir ak ñu bëree bëri, waaye fi ñu nekk loolu jàppandiwul. Xam naa ne dañ koy dàq ba suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.